Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, bës cloche de notification. Moo ngi noonu, moom Farba Ngom, ana fan la jëlee 29 milliards yi nga xam ne nag daal nay wax ka ne nag daal dina koy amee? Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne daal dina yéeme lool. Ana lan la mën a liggéey lu ko mën a may? Ban poste la yoroon ba mën a am xaalis bu ni toll? Loolu nag dafa war a leer. Sénégalais nag ñooy laaj boobu question. Moom Farba Ngom, 29 milliards yooyu fan la ko jëlee? Ñu leen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo comme ni ñu koy faral di defee. Bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. 29 milliards yi Farba Ngom yi dafa war a leer. Ana moom fan la ko jëlee? Loolu lu war a leer la.
Nee naa ko ànd ak Farba Ngom du ma wax ak yow. Barki Bamba, Farba Ngom fu mu jëlee 29 milliards ba pare nga bëgg a toog fii naan man damaa ànd ak Farba Ngom honorable député ak yéen mënoo leen yor réew mi, alors que ñoom ba ñu doon yor réew mi naka lañ ñu doon dundal dundee ak sénégalais yi, sàcc alalu Sénégal, am ay milliards au détriment du peuple sénégalais, taxaw di ko wax publiquement te gêné wu la. Tandis que à ce moment ab sénégalais ngi ne dëkk ginnaaw Fatick, ab buy dem wasine ab saret, ci ab saret lay wasine, wala boog bu demee ci case de ci kii naka ay coono ci ab structure de santé, ñu ne ko noonoo fi amoo place. Xoolal lii xew suñu hôpitaux yi nii biir Ndakaaru Njaay, da ngay dem nga yóbbu fa sa malade pour ñu hospitaliser ko, c'est tout un problème. Après il faut ñu dire que Macky Sall tabax na 16 hôpital de niveau dernière génération. Hôpitalu Touba gee, est-ce que hôpital bi sax mu ngi fonctionner, wala boobu buy fonctionner c'est à moitié? Yaa ngi dégg, nit ñi bu ñu fontoo, on ne peut pas être là pendant X années ba pare jéemuñu fi tous lu dul toog di wonu xaalis ba pare duñ waay wax nga toog fii tatatatat président Macky Sall il est le meilleur. Waa, il est le meilleur, oui, si, certes, mais comment l'ont vécu les Sénégalais? Il est le meilleur. Endetté les Sénégalais, dette yooyu noonu kenn gisul fu mu mënti dugg ba ñu naan dette bi moom moo tax ñu daal di nangam. Tey ji ce matin on a posé le problème de l'industrie ici au Sénégal. Kan moo ci mën a répondre, jox ñu ay arguments yu concrets yu wane ne que carrément Sénégal industrie nangam la fi Macky Sall def? Amut, amut. Sénégal suñu hôpitaux yëpp egg dee lañ leen tuddee. 6000 abris provisoires mu ngi fii nii ci biir Sénégal gii. Ay écoles yoo xamante ne fii lañ lay toog naan la tabax nañ fi mille nangam classe. Ñaata ay abris provisoires la ñuy réfectionné? Te ce sont des lycées yoo xam ne dañoo am ay tour, te bu ñuy jàng ci ay mbaaru seng la ñuy jaay jànge ak ay sàkket, wala boog ay élèves yoo xam ne dañuy tegle ay briques wala ñuy lal ay bassan toog di jàng. Lu tax réglé wuñ loolu? Te ils ont plus de 6000 abris provisoires ñoom ñoo nekk fii. Après il faut nous dire que Macky Sall tabax na plus de 1000 classes. 1000 classes, oui, mais 1000 classes ñaata école la mën a couvrir? Les problèmes sont là te gars yi waxuñu ko. Ñoom ñu créé fi seen CMU ba fi ak dette mille nangam 10 000 presque, xaw ma 10 milliards bu ma juumul, moom la Diomaye mujjee fay. Ñu toog fii di bàkku président Macky Sall moo fi def couverture maladie universelle. Xoolal ñi fi nekk, boo amee tranche âge nangam, boo nangamee doo faju. Léegi fan la mujj? Dem bay employé di grève naan carrément président lam ñu yoral ci xaalis nangam fayuñu ko. Ñuy grève, yow nga am sa malade, nit koo xam ne day waaj a dee, wóor na Yàlla nga yóbbu ko ci ab hôpital, ñu ne la noonu hôpital yi dañoo grève, mënuñu koo jël, mënuñu koo jël. Wala boog nga dem di saraxu ba ñu kii ñu ne waaw mais teg ko noonu, mais médecin bi Yàlla lu Yàlla xam doy na. Boo amul ay moyens sa malade day faatu, wala boog mu ne gën a nekk ci ay complications. On n'en parle pas de ça. Ñu bëgg a nekk fii di fàtt nit ñi di wax man ku ànd ak Farba Ngom du mën a déglu, parce que Farba Ngom dinañu lijjanti milliards yi mu yor fan la ko jëlee ba pare, ndax yor géré fi dara lu ko war a mën a may.
Li nga wax rek de, yaakaar naa ne ñoom fekkonte ne dundinu Sénégal yi moo leen ñor wala Sénégal moo leen ñor, yaakaar naa ne question yi nga posé moom la ñu war a posé, mais nag ñoru leen. Moo tax nii rek lañ mën a def. Te ñii tamit il faut ngeen comprendre leen benn côté, parce que c'est des mauvais perdants, ay rancuniers lañ, haine moo leen animé ak ay mensonges, manipulation, propagande ak diabolisation ci lañ mos di dox. Te li ko gën a yokk nag mooy maanaam robinet yi nga xamante ni ñoo leen doon approvisionné, gars yi dañoo tëj lépp, dañ koo coupé. Moo tax seen xol du mën a neex. Moo tax nii rek lañ mën a nekk, mun ñoo noppi te duñ waxal tamit lu amal askan wi njariñ. Comme nag duñ amal lu wax, duñ wax lu amal askan bi njariñ, nii nga ko defee rek. Ndax yaakaar naa ne di défendre Farba Ngom ci mim réew moom, yaakaar naa ne bañ réew mi ku koy def rek de saa yow boole nga sa bopp ci noonu réew mi. Yow tu es un ennemi de la république, mën nañ la boole ci fossoyeur de la république yi. Donc loolu moom duñ ci sax discuter, yow ci nga bokk. Kooku nag yaakaar naa moom di débat yow wala di wax ci say kii, yaakaar naa ne jërul muy sori, ndax li nga wax rek, koo xamante ni yaakaar naa ne fekkonte ne ci réew mu jaar yoon lañ nekk, waxuma la muy taxaw muy ñu koy def député wala sax muy xalaata taxaw di wax ci réew mi, waaye moom day dem toog ku mel ne Farba Ngom, ndaxte nag amul lenn lu mu apporter réew mi lu dul xanaa jëf ju ñaaw ak sàcc seen alal kese, ci loolu lañ ko xam. Kooku nag vraiment bu ay nit aussi nag taxaw vraiment de défendre ay sàcc, comme ni ma ko waxee woon keroog, ñooñu moom da nga leen di bàyyi ñu wax rek, mais nag comme que sàcc yooyu ñoo leen doon alimenté, ah fu ñu jaar dinañ wax. Deuxièmement, li nga wax rek, maanaam Macky Sall boobu ñuy wax, maanaam man loolu laa leen doon wax, ma ne leen mos naa ko fi wax, ñu ne ma bu ko fi wax, mais dama koy kon di wax, maanaam ci yooyu ñuy wax ci infrastructure yi ñuy wax, infrastructure yooyu ñuy wax, maanaam ñoom dañu yàgg di wax loo xamante ni maanaam APR bu dente ne ay maanaam inventé ay chiffres ak yu demee noonu ak ay affaire kii, moo tax mosuñu liggéey, ndax ñoom politique politicienne lañ gëm, tabax ay bâtiment yoo xamante ni dañ koy mën di photo di filmer nan lii ñoo ko fi def, alors que loolu amul sens, ndax loolu du reflété wut réalité vie quotidienne sénégalais yi. Ndax li nga wax ci wàllu santé bi, boo demee noonu noonu la mel. Da ngay gis koo xamante ni day daw ci ab hôpital, ñu war ko defal benn maanaam intervention wala dara, ay weer mu ko ciy daw wala at, du gars yi duñ ko mën a jël, ndax hôpital yi lan surchargé nañu, personnel bi doyut, équipé wuñ leen les matériels nécessaires. Ndax tabax ay miir dong dafa yomb, waaye li jafe mooy nga équipé ko ci personnel bu doy, qualifié ak le matériel nécessaire. Ndax ku ne xam na ne médecins sénégalais yi vraiment c'est des professionnels, am nañ xam-xam bi, mais teguñu leen ci conditions yi leen war a teg, matériel yi ñu war a am amuñu ko. Deuxièmement, infrastructure yu doy yi ñu war a am amuñu ko. Ñooñu nag mënu li malgré les maigres moyens, boo gisee résultats yi ñuy def, nga xam ne bu ñu leen doté woon le matériel nécessaire ak les infrastructures nécessaires, kon yaakaar naa ne wàllum santé mi li ci gars yi jàmbat lu bëri dina deñ. Waaye comme ni nga ko waxee, santé boo xamante ni Sénégal santé cher na fi, bala nga cee jot daw bay bëgg a dee, boo ci jotee mu cher. Man te nguur Macky Sall bala nga xam ne ñoo bon, man loolu témoin laa ci. Man dama dem hôpital Dantec, ñoom dañuy politique bay politique ci kaw malade yi. Maanaam Macky Sall war fa ñëw, dañu dem jël ay quelques bureaux ak ay quelques salles, ñu réfectionné ko, defar ko, defar clim yi yëpp ba muy tàkk, ñu laal ay drap ba mu weex tal. Mais gis nga bi Macky Sall ñëwee visité ba dem, maanaam lépp lu doon drap dañ ko laal yi, nga xam ne ku malade bu indiwutoon drap yow ci ki ngay fanaan. Nga gis fa ñoo xamante ni dañuy ñëw ñu leen di programmer ay opération, maanaam dañuy ñëw nekk foofu, dañ leen di programmer ay 4 mois, 5 mois, dañuy ñëw ñuy Dakar renvoyer opération bi. Da ngay gis koo xam ne da doon dem ba dugg bloc, ñu génnee ko, ndax lan ñu ne kuy circuit dafa am wala dara, te maanaam ñi war a def kii bi intervention bi nee nañ duñ jël risque ci conditions yi di ko defal intervention, ndax bu courant coupé ñoom responsabilité bi ñoom lay engagé. Te pendant ce temps ay Farba Ngom ñi ngi fi di tabax ay château yoo xam ne liggéeyuñ ko, di wër di maye ay xaalis, topp soirée yi, mbëri lamb yi ñàkk fayda yi di fay yàq xaalisu Sénégal yi. Kon ñii nag vraiment loolu lépp buñ ko defee ci kaw askan, ci kaw Sénégal yi, ba pare am osé nag taxaw fii di wax vraiment li benn waay wax sànq ne Sénégal ne nag Yàlla démocratie, mais wax nañ dëgg nag, ndax ñii bu ñu amee fi taxaw fii di wax vraiment xam nañ ne démocratie nag nit ñi vraiment nag ñii ils sont trop sentis vraiment avec eux.